Commentaire yi maa ngi leen di gis ngeen di bind Miss Ndiaye, Miss Ndiaye, Miss Ndiaye, yàbbi leen ko mu wadd. Miss Ndiaye moo leen gën. Ñiy bind Miss Ndiaye moo tax ñu fay 1 million yi. Bàyyi leen Miss Ndiaye. Miss Ndiaye ba ngeen ko gisee muy sëy ba léegi déggu leen ko dara lu ñaaw. Dafa am loo xam ne yéen Sénégal lan moo tax ngeen di ko def. Miss Ndiaye jëkkëram da koo gërëm, ay doomu jëkkëram gërëm ko, mu wan leen un bon exemple. Yor ay doomu jëkkëram, yor leen yor bu rafet, lu tax ngeen koy yéene lu bon? Ñëpp di bind naan 1 million bi pour Miss Ndiaye la. Lan ngeen bëgg ci sëyu jaamur boobu? Yàlla bind ko ci aras ngeen ne du fi am. Yéen Sénégal lan mooy seen problème? Lan moo tax ñaar ñuy ànd Yàlla boole leen ngeen ni lii du fi am? Fii ku ne sa wërsëg. Nit juddu na amul dara sëy ak président. Yéen da ngeen ne envier ñii. Dem leen ngeen jàpp ba set ngeen julli. Bu dee da ngeen bëgg sëy ci fa kër famille Alé Ndiaye, ñooñu sax da ngeen leen sonal. Ñooñu tamit ñoo war a xoolaat seen bopp, mettre en garde seen biir kër. Bu dee ay milliardaires lañ tamit, am na fi seen ay moroom milliardaires yoo xam ne seeni coow génnul ci mbedd. Ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, xam ne nit ñi dañ leen am fu ñu leen teg, fonk leen ngir li ñuy liggéey. Mais nag dafa lu ëpp tuuru. Seen coowu kër dafa bari ci mbedd yi et trop c'est trop et on en a marre, marre de tout. Lan la chaque jour bu dul béti mu ngi ci Miss Ndiaye. Pourquoi? Parce que ñoom dañuy wujjee, parce que dañoo ñëw fekk si, parce que dañu leen fekk si. Bu dul buñ tuddul Miss Ndiaye tudd béti. Tey Miss Ndiaye pare ngeen ci kii Miss Ndiaye yéen ci biti. Miss Ndiaye nekk femme bu am personnalité, mi ngi toog di sëy sëyam, kenn dégg ko, deful yëfu matadi, déggu leen ko ci réseaux sociaux yi, waxul ak kenn sama jëkkër nii la mel, mi ngi toog toogam chaque jour ngeen bindal ko. Vraiment je suis désolé, désolé, désolé. Kali foofu lay tëjee wax ji ba si kanam.
Jaajëf, kàddu yi am na solo, sunu jigéen borom Dubaay, ñu ngi lay kontaane. Saa Touba, bisimilah.
Waa Kali, Kali maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñi ci live bi ñëpp, yéen ñëpp FC, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Kali, ci li may jëkkee ma tënkal la, xam naa colonel ci li nga ko doon laaj da ko ñëmew te wax quoi, mooy moom dafa dégg audio mais leeru ko ni ko ndax Alé Ndiaye moom mooy wakaal. Xam nga tey bu la neexee yow ma envoyé la audio, nga teg audio bi kat mooy xam Sa Touba moo la envoyé audio wala xarit Sa Touba moo la ko envoyé quoi. Mooy ñoom am na ñoo xam ñi ngi ci TikTok bi quoi, mais ba léegi ni TikTok di doxee am na ci ñoo xam ni comprendre wuñ ko, parce que Adamo mën na def loolu. Parce que Adamo après man seetaan naa live bi jëkk ba seetaan naa ko, seetaan naa boobu léegi bi, parce que woo naa ko ñaari yoon muy jëluma, ndax moom da leen ni ku fi dugg te néewoo ñoom ñaar ñëpp dañoo baax nga nangam taan ci suuf. Loolu la doon wax moom kay da ngay yëg nga ni kii daa baax, kii daa baax, dañoo gore.
Léegi yaa ngi may déglu? Yaa may déglu?
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Man am na ku ma yónnee vidéo bi, liir naa, déglul sama bopp. Aada moo ne kaa bi de nar naa si wax, mais dañoo ni dañ may yónnee xaalis, buñ ma yónnee nag ma buñ ma yónneewul ma wax si. Si la play audio ma dégg voix, xaw ma ndax voix Baye la Ndiaye la nag, mais dégg naa voix mu ne damaa génnoon, maa ngi lay yónnee léegi léegi. Loolu moom dégg naa ko, mais munuma leer ndax est-ce que Baye Ndiaye la, xaw ma, parce que xaw ma ndax voix am la, mais dégg naa mu ne Adamo gars yi ñu ngi lay yónnee léegi léegi, damaa génnoon.
Kuréel bu mag kuréel bu mag boobu Ndiaye la.
Tëjal sa micro s'il te plaît.
Kaliphone, Kaliphone, dama ne
Ok, léegi si la jékki-jékki defaat beneen audio, mu ne ko ñëw na, xoolal xoolal Wave bi, est-ce que ñëw na, envoyé nañ la. Loolu moom maa ko déglu sama bopp, yónnee nañ ma vidéo bi léegi, liir naa ko. Waxal Sa Touba.
D'accord, dégg man loolu Adamo bi muy wax loolu maa ngi koy dégg quoi, mais maanaam fi ma lay waxee, maanaam fi ma la bëgg a wax mooy Adamo li nekk ci biir la nit ñi xamul. Adamo da koo wax ba pare ndax moom nee na man nee na kàcc yu kenn kàcc ko, man saa jëmi bopp maa ko duulal saa bopp. Loolu ñi ci live bi xam nañ li ma lay wax léegi ni ma tugul 25 minutes, moom nee na duuli ci jëm boppam, moom moo ko duulal boppam, moom moo taxaw wax ko en public. Billaay wallaay. Après ñu ne ko léegi yow Nee na moom li mu waxoon du dëgg.
Yan duul yan duul yan duul?
Léegi ni laay fa ñi ci suuf.
Waaw, mais est-ce que du est-ce que du luñ ko Wave li moo tax mu changé version bi?
Man xam naa loolu après bi mu ko waxee, biñ ko waxee.
Lu tax ñu Wave ko? Mais attends, Sa Touba, Sa Touba, Sa Touba, man bu ma xamee ne li nga wax du dëgg, du ma la Wave. Dam lay ne lépp loo yor génne, mais boo gisee ñu Wave ko, c'est parce que peut-être am na lu mu yor. Kon wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla.
Xoola.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Kali, Kali, Kali.
Man boo toogee ne damay teg audio, dam lay ne tegal audio. Xam naa ne doo teg sama audio, doo teg sama audio jabar, mais am teel si lii, est-ce que jot nga? Ma lay laajal est-ce que jot nga pour nga bañ a teg.
Salaamaaleykum Kali.
Non, c'est parce que peut-être am na audio, ku joxe audio bi nag xaw ma ak audio wu lan la xaw ma, mais ah.
Sa Touba bi dafa mel ni dafa mel ni genre suivre woon live bi. Sa Touba dafa mel ni suivre la live bi yëpp. Parce que problème bi, xam nga problème bi fan la commencé mooy 1 million yi mu yónnee si plein live bu paree démentir, ñëw ne carrément que ne lii moo tax 1 million yi moo tax ma changé version, c'est-à-dire day mën ni day appuyer que ni Kon Betty li mu doon wax si Betty, genre c'est la vérité.
Kaliphone.
Imagine toi tey gii ku jigéen kii nii
Waaw, 1 million bi moom am foon wàll de moom.
Deram dootul seetati. Image du ma ay affaire de cas yi sama yoon nekku ci franchement, mais imagine toi ku mu doonoon sa sœur wala autre chose. Cas bi kan moo ko war a mën a génne si seen famille? Ñoom ñooñu kan moom moo ko war a génne? Parce que cas bi ay ñoom Mame Bassine, ñoom ñooñu ñëpp jot nañ ci avant. Mame Ndiaye nee na carrément jot na si bu yàgg. Cas bi kan moo mën a xamante ak ñoom Mame Bassine, ñoom Mame Ndiaye bu mën a génne cas bi seen biir kër? Loolu aussi foofu tamit point la. Ce qui veut dire que ne loolu ñoom ñooñu ñëpp ñoom ñoo cercle bi daal si entre fii la daal, parce que j'en suis sûr que ni du jigéen du góor moom moo génne cas bi seen kër. Léegi Betty mii nii, imagine toi bu tey gii nii bu ëllëg bu waree am doom wala autre chose, ne ku nekk na ko xool si bu dee sa sœur wala autre sa sœur wala sa yaay. Ay affaire de cas yi du sax sama affaire man sincèrement, mais ku si nekk na ko xoolee bu doon sa sœur wala autre chose. Et lii c'est grave devant tous les Un million.
Léegi daal dam la bëgg wax leen. Xam nga kan moo fi perte? Betty la telem la deram tilim. Parce que lii 1 million bi day wane ne que am nañu preuve que Betty am na lu mu def, mais teel 1 million bi nga bañ a génne preuve. Man mii man damay tiit si Betty de.
Voilà, man wóoruma Voilà, man doo.
Kaliphone.
Man de damay tiit si
Kaliphone, ajal say loxo ca kaw. Kaliphone, loolu nga wax.
Oui.
Man nee naa nee naa li tax ñoom ñu jox ko 1 million, bu dee jox nañ ko 1 million yi, bu dee dëgg la, man wax naa ko, ma ne bu dee dëgg la, kon am nañu biti ni am na lu xew ci biir.
Ah oui. Ah oui.
La tax Adamo ni leen ku fi yéeg na nga ni biti daa baax, Baye Alé Ndiaye daa baax. Moom loolu la leen wax, képp koo xam da nga dépassé loolu wala ñu ne ko kon léegi yow lan moo taxoon nga taxaw saaga ko ndey ni caga la, ku ko wax barke Sëñ Bamba awaa nga yeggale mu wàccale suuf. Moo tax kii bi muy wax nii.
Dama ni Comme dañoo bëgg deru Betty yàqu kay, kaa leen ñu jàppale leen si rek. Parce que 1 million bi moo gën a moo andi saabu bu ñuul bii di tilimal deru Betty.
Déggoo ma de, Adamo daf ko wax bu pare defaat beneen vidéo.
Déglu leen ñu de. Un million bi mooy saabu bu noir bi ñu jonjee deru Betty pour mu gën a tilim.
Defaat beneen vidéo.
Seetalu ko de, daf ko tilimal. Bu un million bi ñëwuloon deru Betty day set, mais un million bi tilimal na ko.
En tout cas Betty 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 yal na ko Yàlla taxaw lii ñaaw na trop. Yal na ko Yàlla taxaw vraiment lii moom c'est c'est vraiment moche.
Yàlla baax na quoi.
Yal na ko Yàlla dimbali vraiment.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Ok, maa ngi wàcc.
Waaw, jërëjëf. Yàlla baax na.
Kali Kaliphone
Fatou Ba ñëwul, dina am lu si leeraat, ñun dinañ topp ñun.
Kali Kaliphone
Yàlla baax na. Waaw waaw
Yal na ko Yàlla dimbali.
Kali maanaam dinaa la wax benn affaire moom.
naam. Daf ko tilimal ko jël.
Adamo 1 million yi ñu ko doon bindal sax da doon ree ci suuf, parce que da leen ne bu kenn wax waxu xaalis, ku fi wax 1 million dinaa la wàcc. Loolu la leen doon, ku tudd xaalis mu àcc ko, ndax jal bi dañu ko yow de Adamo tey de moom da nga ni biti baax na, jëkkëram baax na, mais lu tax barki dem nga ni cagala taxawàllukat la, day suus doomi raam la, mun ko kattal sa ndey ci suuf la ko wax, ñi ko yow da nga maa bëgg a boole ñoom ñooñu, ku leen wax na nga leen wax jàmm ndax fii mi ngi nooy.
D'accord.
Kon war dire que am
Mais du 1 million bi mooy tax nit ñi bañ leen wax jàmm. 1 million bi nee naa la moo andi saabu bu ñuul kurum buy tilimal Betty bi.
kuru biti xam naa lool.
Parce que xaalis ba mu amulee, man ba ma si waxee yeneen sénégalais wax si danoo nekk ay avocat Betty te fukki dërëm dëgg rek Yàlla tax. Mais ñoom dañoo ñëw joxe xaalis ne Kaliphone li ngay wax yëpp dara du si dëgg, ndeke kee moo nekk si dëgg. Man ndeke kaa bi xaw ma si dara.
Waaye Kaliphone ba ngaa dégg
Man mii Kaliphone daal man xaw ma dara si kaa bi ndeke.
Kali ba ngaa dégg dëgg xaalis du dara kii dereem
Parce que xaalis bi génn wane ne que ñee am na lu ñu téye, parce que ku téyewut doo ko jox fukki dërëm. Comme teel 1 million bi pour lee bañ a génn.
amul le motif moom doo ko jox xaalis.
Non, y a quelque chose, maa ngi ñëw. Si ñëwal, jërëjëf.
Kali ba pare ma dolli la ci dara mooy Kali ndaw si moom ba addinay tukki ak luñ ko man di ak luñ ko man di fay ak lu addinay tukki ak lu man di fay Adamo addinaam yàq na ba pare.
Yàlla baax na. Waaw kay. Waaw.
Mooy keroog taf na ko wax ko ay bal kon mënatul koo defar.
Ah, c'est bien, ñoom ñoo bëgg mu tilim, dañ leen jëlal huile sotti leen ko si.
Ok, man loolu la amoon la ma ciy wax.
Jërëjëf, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla dolli jàmm.
Sama gaay, ñun de keroog ba léegi sunu saabu la ñu yor di jonj muy set wi, mais ñoom ñoo jëli ji huile ne sotti leen ko si deru Betty bu xees bii. Man dam leen di jàppal si huile bi ñu sotti ko biti, ñu sëlmu ko, bu ñu fàtte nopp yi na duggaale huile bi na dugg si nopp yi. Ah, nañu ante dëgg, yéen ñëpp da ngeen a faraloon Betty di, mais lii na setal pas Betty. Betty luñ ko tuumaal dafa garaaw. Ay Yàlla baax na, dinañ si ñëw. Ay sa ñëwal, Yàlla baax na. Mer jàmm meruma de, mais li ma sentir loolu ngeen sentir. Ñun dañ fi toogee toogaayu Jésus Christ, dëgg rek, dëgg rek te Yàlla tax.
Salaamaaleykum. Kali, maa ngi lay nuyu.
Ah, xaara tuuti, xaara tuuti, xaara tuuti rek pour ñuy comprendre. Xam nga mer bi lan la? Parce que ñun on défendait la vérité, parce que gisuñu preuve bu nit andi. Kon dañuy gëm ni que li ñuy tuumaal Betty ay fen la, parce que nit boo nee njaaloo na, ñeent nit yu ñëw dajale teg ci seen bët la, kii jóge Tëngéej, kii jóge Thiès, kii jóge Ndar, ngeen daje si, loolu la ñuy wax njaaloo. Ba jusqu'à preuve du contraire andi wuñu woon Preuve. Waa léegi kii taxaw ne moom dafa bëgg andi preuve, ñu yëkkati 1 million ne ko téyel bu preuve bi génn. Kon y a quelque chose. Ñun kay ndeke ñoo xamul dara ci affaire bi. Ñun ñii ñoo ci xamul salaamaaleykum. Parce que 1 million bi lu tax mu génn, c'est pour lee bu mu génn. Parce que bu amuloon lu nar a génn, 1 million du fa am place. Te kaña gi dama ko dégg tey si ngoon ba mu live, dafa ne ba ngoon lépp leer. Mën naa am na lu mu téye, mais lu mu téye loolu lan la? Kon yaa ji fii jaa faa jëf. Man daal def naa ni kay huile la ñu jël sotti ko Betty, ma jàppale leen mu dugg si bakkan yeeg si bët yeeg, bu mu romb bët yi, nopp yi, na lépp dugg, na tilim. Parce que ñun kenn moomu. Yàlla dëgg la bëgg, du dëgg? Yàlla dëgg la bëgg. Pour quelle raison xaalis di génn? Keroog ba léegi xaalis génnul. Ñu ñëw tey ba affaire bi nar a sedd, xaalis di génn. Ah, Yàlla baax na. Ñëwal Aïcha. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
D'accord, maa leen di
Pour vocal yi, mais vocal yi lan la? Bu dee yéen a ngi naan xaw ma miis miis day dëggal wala day weddi. Bu doon day weddi, xaalis duñ ko fay. Bu dee dafa dëggal, ah, xaw ma miis de, mais lu tax muy dëggal? Xanaa daf si am preuve.
Li bàyyil Aïcha wax loolu, dinaa ci ñëw.
Ñëwal.
Salaam, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Kali, maa ngi lay nuyu di la remercier ci jël bi nga ma jël. Au fait, man sama problème mooy kii ñiy wax naan que Betty warul génn et tout, juste pour jouer grandeur et tout. Damaa yaakaar ne ñoom dañoo xamul li ci tuuma, parce que man tey personnellement, bu ñu ma waxee loo xamante ne defuma ko, tant que teggiwuma tuuma boobu, bu ma tëddee man personnellement duma nelaw. Moo tax ñi koy wax, damaa yaakaar ne mësu leen a dal. Leneen li mooy live bi ngeen di wax, man maa ngi fa woon te gis ngeen live boobu noonu. Adamo yàgg naa encaissé, mësul toog wane carrément ne dafa encaissé, mësu ko def. Man dama jàpp ne c'était fait exprès pour ridiculiser ndaw si, dindi lépp luy crédibilité bi nga xamante ne sax amul, jotoon na am sax ñu koy défendre. Parce que man, c'est trop facile que mu teg ay audio ne nit ki mu ngi may waaj a jox 1 million, su ma joxee ma bàyyi, bu ma joxul ma changé. Ñu jox ko rek tag mu commencé jàppee nit ñi comme di changé wax ji, waxee ko nu mu ko neexee. Toog léegi mu ne ñun nañ gëm version bi, comme que version bi, parce que dafa wax lu leer, dafa ne comme que ñoom nee nañ nañ defar wax ji, nañ ko defar. Maa ngi woon ci live bi, mu ne gëm leen li ma leen wax, jàpp leen lii moo am, dem toog jàpp njaamuram. Gis naa nag am ñuy wax naan Miss moo tax ñu kii ñu fay 1 million yi. Non, c'est pas vrai. Man dama jàpp ne même au-delà que ñuy ridiculiser ndaw si, c'est pour ñoom tamit sàng seen sutura bopp, parce que affaire bi nekkatul woon affaire de Betty wala Miss, ñoom dañ leen cee impliqué. Donc pour man, seen sutura bopp ñoom lañ doon sàmm, moo tax ñu joxe 1 million.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6.
Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.